Salaamaaleykum mbokk internet Sunu People, mbégte contentement la ñuy am saay su ne comme niñ koy defee. Damay faral di wax naan làmb bu xasee ba am wala bu xasee ba jeex, dinañ def pour le tout daal di seet ay expert, ñu ñëw ñu waxtaan ak ñoom li nga xam ne moom mooy làmb. Wax dëgg ne fa Yàlla, Grand Lamine nag doona koo xam ne mën naa wax ne xam nañ ko à travers suñu chaîne, ndax dañ ko siy suivre lu bëree bëri. En plus que day def ay révélation yoo xam ne yu am importance la, ndax ku ne xam na ne combat Franc bi ak Ama Baldé, waxoon na ci wax joo xam ne mën naa wax ne teggeekuwul, ak ki nga xam ne moom mooy contre Liss Ndiago ak Lac Rose, waxoon na ci loo xam ne teggeekuwul. Grand, ñu bàyyi la nga nuyoog mbokk internet te nga tourné micro bi. Ah, nga tourné micro bi, waaw.
Ñu ngi lay ziar. Di la jox sa wàcc waay ah.
Merci.
Di leen namm lool.
Waaw, ñoo la raw.
Di leen gërëm tamit saa su ne daal. Gis naa ni bu làmb amee rek ngeen seet si ma, bu jeexee ngeen seet si waat ma.
Loolooy dëgg.
Loolu nag bon, ci Yàlla la quoi, du ci man quoi.
Dëgg la.
Waaw, di leen ziar bu wér, du ziar waa jàmm gën yëpp nag. Acca.
Grand bi, ku ne xam na ne barki démb làmb la woon.
Waaw.
Waaw, jàmm gën nag damay faral di wax naan chaque jour histoire bind ko ci làmb. Noo gisee loolu?
Chaque jour.
Histoire bind ko ci làmb. Noo gisee loolu?
Waaw, maanaam ni ma ko gisee. Gis nga àdduna, ngëm-ngëm rek moo fi ne. Te nit boo gëmee dara rek ci lu mu mënti doon nag, Yàlla dala ciy jàppale. Sàcc sax boo ko gëmee da nga ciy réussir. Sàcc donte baaxut nag, mais boo ko gëmee da nga ciy réussir parce que di nga ci nekk professionnel. Waaw, mais waa jàmm gën dañoo mujjee ci làmb. Ba pare gën a bëgg làmb, Yàlla defal leen lu bëri ci làmb. Muy waa jàmm gën, ndax jàmm gën 20 ans ci ginnaaw, 25 ans, doo tudd jàmm gën ba tudd làmb.
Déedéet. Mais noo gisee combat wu Liss Ndiago ak Lac Rose bi?
Liss Ndiago Lac Rose ba passé da ngeen ñëw ma waxoon leen ci benn wax. Parce que dama ni leen woon man jàmm gën laa dëkk, Liss Ndiago sama booy la, moom laa ñaan Yàlla, Yàlla may ko ndam, te suñu boroom ñaan nga antu na ndax may na ko ndam. Mais tamit loo gis lu ne dañ ciy waxtaan, xam faayu kii, erreuru kii. Mais neewoon naa leen Liss Ndiago ragalul Lac Rose. Mais bu bëggee daan Lac Rose da koy négocier, te su ma juumul làmb ji na ma ko waxee woon noonu la demee, parce que mel na ni ku ko ragal. Parce que mi ngi ko doon anière.
Maanaam déglu na sa conseil.
Voilà, mi ngi ko doon anière, mel ni ku ragal Lac Rose. Lac Rose tamit jàpp si loolu ba tax mu song booy bi di ko attaqué. Moo taxit gis nga ko ba mu ko amee benn dóor la ko dóor, Lac Rose wàcc.
Dëgg la.
Mais imaginal bu sampoon jaaga ya dóorul ma dóor, erreur mën na fa am. Kon sama conseil boobu ma waxoon, booy bi exploité na ko. Sant ci Yàlla.
Jàppoon nga ne avant combat bi, jàppoon nga ne combat bi dina dox ni mu doxee?
Non, avant combat bi su fekkoonte ni la ma waxoon booy bi, bu fekkoonte ni li ma waxoon booy bi def ko, exemple bu ñëw taxaw ci digg bi cercle, digg cercle bi, yóbbuwu ko latéral, ñu xeex kaa ñi dee foofu, mënoon na metti ci Liss Ndiago.
Ci Liss Ndiago.
Waaw, mais xaar na ko waa ji di ñëw mu aspiré ko di anière. Lac Rose nag dafa dem ba yaakaar ne booy bi anière boobu muy def bu yàggee day dem ci saako yi. Booy bi dem ba sës ci saako yi, samp pied, ñaari dóor la dóorante ak moom, troisième coup bi moo wàcce Lac
Moo ko wàccee.
Kon bon, jëlee na ko ci digg bi, yóbbu ko ci saako yi, fa la ko daane.
Noo gisee palmarèsu Liss Ndiago ci arène bi?
Bon, palmarès bu rafet ah, parce que Liss Ndiago comme Modou Lo rek ñëwul toll ni mbër yi niñ toll. Mais mi ngi daan ñiñ jàppee ni ñooy mbër. Mais tollul ni mbër yi, ndax Modou Lo bi muy doog a ñëw dafa tuuti woon, wala bu ma neexee sax ma ni comme Siteu dafa tuuti. Mais ci kaw muy gën di dem, mi ngi développé, bon, mi ngi indi ay résultats yu baax, mi ngi daan ay champion. Kon loolu am na fu mu koy yóbbu fu sore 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 sori.
Dëgg la.
Olof Njaay rek dafa ni ni nga jàppoon ba mel nii, bu ko bàyyi ci jig na la. Man loolu rek laa koy conseillé nag. La mu jàpp nag moo ko xam, ndax man fréquenté wu ma ko. Mais saa su ne rek na fa mu jàpp ba est fii, man loolu laa koy conseillé, bu mu bàyyi te xam ne jig na ko. Bis bu bàyyee rek na xam ni dafa bàyyi loo xamante ni waru koo bàyyi.
Est-ce que jotul nag wax dëgg neex fa Yàlla mu dugg ci cour des grands?
Kan moom? Non, esti na Luis Ndiago, esti na si cour de grand, ndax Lac Rose tey jii bu du woon cet rek fii gars yi esti ñoom Ama Baldé yi foofu la, foofu moo doon place am.
Yàgg na, waaw.
Foofu moo doon place am, bu dee dëgg rek la Yàlla bëgg. Tolof tolof nag, tolof tolof la rek. Bon, moo ko topp. Di ko ñaanal Yàlla tamit, Yàlla génn ko ci loolu. Ba mu nekkaat champion. Ndax moom Lac Rose ci côté am na fu mu bokkee ak man. Waaw, am na fu mu bokkee ak man, sama mbokk la. Moom nag xamu ko, mais man xam naa ko.
Dëgg la.
Waaw, mais cat moo ko topp rek. Mais tey fii ñuy lim ay Sa Thiès, ay Ama Baldé, ay Boy Niang, foofu moo doon place am.
Dëgg la.
Kon nag bu booy bi ñëwee daan ko, bon, booy bi mi ngi ci yoonam quoi. Yàlla na ko Yàlla lafal cat, moom Luis Ndiago.
Liss Ndiago, fu mu ne nii yow boo taxawoon wala di dee promoteur bi, jot na ñu tëgg ko ak kan wala jot na ñu jox ko kan?
Luis Ndiago.
Waaw.
Bon, comme moom fu mu toll nii combat am ak Ada Fass dafa naa taxaw na.
Taxaw na, waaw.
Loolu làmb àdduna la, làmb coow la, làmb àdduna la, làmb genze la.
En plus làmb milieu la.
Làmb milieu la. Làmb boobu gars yi tëgg làmb yi daal, man waa jàmbaar la xawma, n'est-ce pas, ñoom Aziz Ndiaye. Non, ñoom leneen lañ quoi.
Ñoom Aziz Ndiaye ñoo ko tëgg.
Waaw, ñoom dañoo xam Dañoo Alburax, dañoo mën bis, xam bis, xam ni li ñuy boole ak li ñuy décrocher dañ ko xam.
Alburax. Dëgg la de.
Mais Ada Fass, kii ni ñu ko waxatee, ak Luis Ndiago.
Combat la.
Ah, Balla Gaye Siteu.
Waaw.
Fii nii. Non, loolu grand dina mel ni Italie Brésil ba 94.
Chet combat la de.
Bu rëy.
Combat la de. Mais naka nga gisee làmb jamono tey jii?
Waaw, làmb moom.
Ndax ñu bari neewoon nañ làmb dee na. Mais fu mu ne nii dafa mel ni làmb mu ngi dekkiwaat.
Waaw, làmb ñu bëri neewoon nañ dee na, mais làmb du mës a dee sawaay.
Ndax suñu culture
Ndax suñu culture la ba pare, gars yi dañoo bëgg làmb.
Dëgg la de.
Mais nag am naa lu ma métti ci làmb sawaay. Waaw, lu ma métti te dama yàggoon bëgg du fu ma koy toog jooyee ko.
Acca, bismillah.
Yàlla dogal tey nga ñëw, nga ñëwaat sax laay wax. Sawaay, làmb, Sénégalais yi war nañ xoolaat nu ñuy jàngee sport. Bëgg nañ sport mais mënuñu sport.
Dëgg la.
Gis nga sport, man ni ma ko jàppee, da ngay liggéey lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi. Mu leer na suba dimanche doo liggéey, nga war a dallu, nga dem toog stade, dindi sa stress, bëggee kaf, ree, xamanteeg ay am di jàmm, jëlante téléphone. Ba pourquoi sax dem ba ay tuddantey doom sax war na mën a am ci koo xamante ne da ngeen a daje stade rek.
Daan na ci am de.
Waaw, parce que waxtaan la, kaf, ree rek la quoi, man pour man.
Dëgg la de.
Mais su ma demee man ba gis làmb comme làmb ñoom Ama Baldé bi bërki démb, man ni mu demee grand, daf maa métti ba ci kanamu Yàlla.
Metti na trop.
Parce que jàmburu Yàlla boo xamante ne mi ngi yore motoom, nekk ci ay business am, di liggéey, di wàcc, seetaanu làmb, deful dara, ñu jël ci bakkanam.
Oh.
Ba jël motoom yóbbu ko, loolu rafetluwuma ko. Te sama gars yi, waxtaan dafa jot. Gis ngeen ñun supporters yi, nañ leen xam suñu bopp. Gis ngeen mbër yi ñu topp di faral, ku nekk am nga droit faral, mais mbër yi ñi ngi bëre di am seeni million, di tabax seeni kër, di yore seeni 4x4, di dimbali seeni mbokk. Yow supporter bi, yaa ngi topp ci mbër yi di daw, yaa ngi werante, yaa ngi xeex, yaa ngi saaga ndey, làmb ja jeex, après yow loo gañe?
Gañe woo dara de, wallaay.
Ah, gañe woo dara.
Wallaay.
Kon il faut ñu demee suñu xel. Man damay supporter de, mais supporter rek laa mën a yem. Damay julli, damay ñaan, si julli ñaan rek laa mën a yem.
Dëgg la.
Mais pour ma nekk di xeex wala may nekk di koj, di agressé, di jël ay yëfu jàmbur, du ma ko def.
Am na lu ko gën.
Baay Faal, fii lu waay def ci àdduna bi, suba di nga ko loyo, te ñun ñëpp dañuy dugg ci bàmmeel.
Dëgg la de.
Nit kuy liggéey jote wuta yow dara, nga koj ko, jël alalam, gaañ ko, ah, ndax ay affaire làmb, man nanguwuma ci loolu. Loolu état bi nañ ci jóg, nañ ci jóg. Loolu teguñu ko fenn. Fii ku bëgg loo am da ngay dem, nga dem liggéeyi. Teñ bàyyi mbër yi bu ñuy bëree ñu dem di stade di kojaatee ka di rey ay doomu jàmbur ci ay erreur. Loolu baaxul, nañ ko baax.
Dëgg la de.
Dañ ko bàyyi, teguñu ko fenn. Mbër yi muus leen, mbër yi xoolal ku ci am sa million, ñoom Balla Gaye ak Siteu ak ñoom ñëpp ñu ngi tabax seeni étage, di dimbali seen ndey, di dimbali seen baay. Yow erreur yi nga njëkk a def rek mooy bàyyi nga sa liggéey, ah, def ci sa xaalis, werante ci bay bëgg a dee, te gañe woo dara. Mbër mi bu daanee léegi après xaalisam fan la koy yóbbu? Supporteel, bégeel, kafal, reewal, mais bu romb loolu, bu la benn mbër jaral ngay xeex wala ngay xuloo wala ngay agressé nit wala ngay rey yëfu ja, rey doomu jàmbur, jalu ko. Kee ñu yóbbu bakkanam, Tey mi ngi ne sànq nañ ko. Ay waajuram ñi ngi yaakaaroon ci moom, amoon na jabar, am doom. Ah, léegi lan, léegi moom yoonam newul ci làmb, léegi yàqaluñ ko.
Yàqal nañ ko.
Yàqal nañ ko àddunaam. Te ñi def jëf jooju nañ xam ne lu mu yàgg yàgg yàgg, bisañ ci bis yi dinañ jàkkaarloo ak suñu borom, dina leen laaj li ngeen def, fan ngeen ko teg.
Dëgg la.
Loolu moom na ci Sénégalais yëpp focus, nañ bàyyi loolu.
Dëgg la.
Loolu baaxul.
Léegi ku ne xam na ne dañoo génn ci combat boo xam ne muy combat Franc Ama Baldé, noo jàngatee combat boobu?
Waaw, combat Ama Baldé même boobu, li ma la waxoon si Lewis rek laa la ñëwoon nga fi, ma ne la Ama Baldé Lewis, képp ku ni Ama Baldé Forza, képp ku ni diw moo mën, da nga kaa faral. Nga laaj ma ci erreur yi, ma ne la erreur yi ma yaakaar ne moom la Ama Baldé mën a ñàkkee combat bi mooy mu ñëw ni moom moo mën Franc. Su ko defee day ñàkk combat bi. Beneen bi ci des, su ne day contact ak waa ji pour bëreek moom, day ñàkk combat bi. Man li ma jàpp ne moo ko ci mën a génne mooy xeex. Te Ama xeex bi da cee woo Franc ba pare génnaat ci xeex bi. Parce que moo song am, moo njëkk a dóor, mais bi mu dóoree sa waay da ko enchaîner ñaari coup. Ama reculé. Bi mu reculé, Ama bàyyi xeex ba négocier, jàppante ay loxo. Te ba mu jàppante ay loxo, fa ma toog laa ni kii ñàkk na combat bi. Parce que bu boobaa doole jàppante ñaari loxo, ku ne téye doole mooy feeñ. Te Franc moo ko ëpp doole. Te Franc ni mu ko plaqué dafa yomb. Benn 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 jàpp la ko jàpp, def ko benn plaqué, Ama dem xool fu muy toog. Loolu dafa yomb. Kon Ama, Franc boo ko ëpp doole ñaari yoon, du benn yoon, ñaari yoon la ko ëpp doole. Te gars yi bàyyiwuñu xel benn affaire, combat bi bi mu koy jël, dama seetaan benn vidéo booy ñaa ni combat bi dafa daan yaram bee tàng moo tax mu ñëw di laaj Franc. Mais Ama yoonu làmbam du woon Franc. Di nga staff dafa baax ci mbër. Te staffu Ama dañoo
Seetaan quoi de trop.
Ah?
Dañ ko seetaan.
Dañ ko seetaan. Jour bi mu daanee, champion du toog ci plateau di laaj. Yow daan nga, demal sa yoon. Après leneen ci biir kër lañ koy waxtaanee, fóotu biir la. Mais boo ñëwee taxaw nga ne diw laa soxla, nañ ma ko jox, diw laa soxla, nañ ma ko jox. Mais Boy Niang dafa ne carrément loolu yaramam moo tàng moo tax mu di ko wax. Mais loolu bu demee ba toog après dañuy waxtaanaat. Te Boy Niang moom dafa mel ni maanaam moom xamoon na lii. Xamoon na lii.
Combat bi ñëw na, wax dëgg neex fa Yàlla, après combat bi gis nañ ci yenn vidéo yi ba mën nañu wax ne sa Ama dafa découragé wu.
Waaw.
Ndax maa ngi dégg ñenn ñi naan dafa ne dafa bëgg bàyyi bëre.
Dafa bëgg a bàyyi bëre. Non, gëw ma nag mu gëw ma loola dina ko def, man gëw ma ko. Ndax Ama bu bàyyee bëree amul leneen lu mu def, làmb laam wala mu jóge fi dem Europe. Te làmb ji lim fi mën a am, bu demee Europe mënu ko fa am. Ama làmbam li des dafa bëri, li des dafa bëri.
Conseil lan lay doon ci moom?
Man conseil lenn la rek. Bon, miinuma ko nag bu baax, mais dégg naa ci Pikine ga mu dëkk, Ama mënul gàntal nit. Moom boo ñëwee seet si ko wala nga toog waxtaan ak moom, lépp day ub, dafa ubbeeku quoi, day kaf ree, di jël temps am di ko def ci nit ñi. Te sport dafa fiir. Ñi nga mbër bu ku la dàqal loolu moo la gën a réussir ci làmb. Loolu maanaam na jafe liñ koy gis. Et puis mu sëgg di entraînement, di dem di contact, dem dilia, lekk-lekk bu baax, di récupérer. Loolu dafa baax, mais boo ko deful.
Jàpp na loolu dafa manqué ci moom.
Non, dafa manqué. Man Ama damay seetaan TikTok, mais li ma Ama pour ma gis ko TikTok te toogul fenn ci ay mbooloo nii di kafakaree di bëree ko dóorante, man yombul lu ma koy gis de. Lu ci bëri man dama naan xol bu rafet la yor sax, parce que moom day kaf di ree di bégee rek. Te yeneen mbër yi ponkal yi nii boo gisee ñoom loolu noonu en général duñ ko bëri luñ koy def, dañuy làqatu souvent lu bëri nekk ci li ñu war a nekk. Làmb dafa fiir. Te Ama moom làmbam ci àdduna dootul yomb de. Ay boroomi ponkali doole rek ñoo fi nekk.
Waaw.
Waaw wow. Gis nga làmb ji ci kaw, ji nga tóoroo bi Ama Baldé, Boy Niang, Sa Thiès, Reug Reug, Franc, ah ñii nii làmb ji ñoo koy téye seen loxo ak mbëru Fass bi.
Ada Fass.
Non, du Ada Fass, Serigne Ndiaye.
Serigne Ndiaye, waaw.
Ak Siteu mii, làmb ji ñoom ñoo koy téye seen loxo. Même booy ndaw yii nii di lappi-lappi di commencé di jóg nii sax, suñu essayé foofu dañuy am jafe-jafe. Parce que ñee liñ leen ëppee dafa bëri. Ba pare dañoo nekk ay morom.
Ak Zarko.
Ak Zarko. Zarko sax moo leen mag.
Waaw, Zarko moo leen mag, xëy na làmb day da koy soog a wuy si.
Voilà, Zarko moo leen mag ñoom ñëpp. Zarko ay moroomu ay Balla Gaye la.
Ay Modou Lo.
Ay Modou Lo. Mais nag moom làmb da koo wuy si ba pare tamit daf ko gëm. Même Zarko moom sama doom bàjjen la.
Moom dafa mokk ci làmb.
Waaw.
Ñu bari neen dafa mokk ci làmb.
Sama doomu bàjjen la. Yaa Awa Ba moom xam na li ma lay wax, Grand Yoff. Man la Modou Gueye. Xam na ma moom bu baax.
Nan nga jàngatee ëllëgu làmb? Comme ni ma la ko waxee sànq, nan nga jàngatee ëllëgu làmb? Ndax làmb, wax nga ko léegi, nee nga génération par génération la. Fu mu ne nii génération ñoom Sa Thiès fi nekk ak génération ñoom Liss Ndiago, Ada Fass, affaire yooyu noonu. Mën naa wax ne beneen génération bi fi nekk yëpp buntu la. Moo xam muy Modou Lo, moo xam muy Balla Gaye, Gris Bordeaux, Bombardier, Tapha Tine, waaw, ñoom ñoo fi nekkat, Eumeu Sène, ñoom ñoo fi nekkat. Mais fu mu ne nii ñaari, mën naa wax ne ñaari génération ñoo fi nekk, génération yoo xam ne tey ñoom ñooy ëllëgu làmb. Noo moo tax ma ne la noo jàngatee ëllëgu làmb ci côté boobu?
Ëllëgu làmb moom ni ma ko jàngatee mooy que ni làmb léegi siif la, siif, dañuy siifante. Gis nga ëllëg booy nii ay Ada Fass, ay Luis Ndiago, ay Papa Bali Bali la xawma, ak mbëru fa mbëru Yoof bi doon bëre bërki démb tamu daan doomu dàngu. Gars yi bàyyiwuñ ko xel, mi ngi ci alir bu baax nag di ñëw. Ah, ay booy bi dëkk Yaraax tamit, beneen booy bi ci des, beneen booy bi dëkk Yaraax.
Xaw ma nan waay, maa ngi fàtte tur bi de.
Moo doon bëre fan yee rek, takk ay veeram ñëw foofu.
Waaw, fàtte Xaw ma nan bu yar, fàtte naa ko.
def affaire kiyam yooyu rek. Waaw, boo yooyu noonu. Boo xoolee génération ñoom Balla Gaye, buñ xamee xawee dem bay commencé di xaw a jeexal fi ñoom kii di SC, ay ñoom Franc ñoo fiy jëlee ñoom Balla Gaye. Mais ñoom Franc buñ fi jëlee ñoom Balla Gaye, gis nga génération ñoom Ada Fass, ay Lewis yi, ñooñu ñoo nar a am problème. Parce que gars yi dañuy jàpp ni ñoom Franc dañoo xaw a mag ñoom Ada Fass te daanaka ay morom lañ, mais jëmm yi ñoo bokkoon, ñee dañ leen a ëpp doole te mën nañ fi toogaat ay 10 ans zéro lamb ji ñoom Franc. Moo tax ñoom Ada Fass yi di ñëw, ay Luis Ndiago, ku ci góorgóorluwul tuuti rek yow pour nga affronter ñooñu du yomb. Xaw ma ndax yaa ngi may dégg fi may waxee.
Baax.
Pour nga affronter ay ñoom Sa Thiès, ay kii, ay Luis, ay kii ki doon bëre ay Boy Niang, du yomb. Mais Ama Baldé, Balla Gaye, ah, Eumeu Sène, Gris Bordeaux, ah, ñoom ñi kenn ku ci nekk bu yeboo nga jéem a.
Balla fu mu ne nii ñu bari dañ ko def buntu.
Waaw.
Ak ki nga xam ne moom mooy Gris Bordeaux.
Waaw.
Te da ngay gis mbër comme Franc, boo xoolee démb maa ngi kër Franc, mais booy Balla rek la ñuy laaj.
Boole.
Balla rek la booy di laaj.
Balla Gaye. Balla Gaye góoma ni dina bëreeg Franc. Waaw, man góoma loolu.
Foo teg loolu ndax?
Ah.
Foo teg loolu pour yow?
Fi ma ko teg, dafa am benn barrage bu nekk ci diggante Balla Gaye ak Franc.
Muy?
Sa Thiès.
Mais tamit bu Franc tegee ne Sa Thiès ne Balla laa soxla.
Balla du ko jël. Balla Gaye, li ma la wax nii, tee ko fii, Balla Gaye du bëreeg Franc, man maa la wax loolu. Franc, adversaire yi ñoo nekk ci kanamam yu mu war a bëre waatal, te ñooñu balaa muy pare si ñoom, Balla Gaye day fekk dem na yoonam. Soo bëggee ma limal la.
Aca.
Sa Thiès, adversaire am nangu nga. Reug Reug, adversaire am nangu la. Boy Niang, adversaire am nangu nga. Ñii ñett ñii ñëpp ay moromam lañ te làmb booleen te gars yi làmb yooyu lañ soxla. Ba ci Tapha Tine, moo tax ma ne mook Balla du gaaw, ku gàtt fan doo ko fekkee, te man gëw ma ni moment boobu dina fekk Balla ci làmb.
Li nga wax révélation bu graaw la de.
Waaw.
Ndax mooy làmb sax nag, ndax li nga wax nii mooy làmb.
Waaw.
Ndax contre Balla Gaye tey empereur bi la soxla.
Waaw.
Du genre te nee na bu dee Siteu daan na Balla Gaye, soxlatul Balla Gaye, Siteu la soxla.
Waaw.
Kon cela veut dire que titre bi Balla Gaye yor la soxla.
Siteu moomu sax, même bu daanoon Balla Gaye, Siteu du bëreeg Franc.
Day wàccaat.
Siteu bu daanee Balla Gaye ca kaw la jëm, mais du bëreeg Franc.
Ah, mais tamit Siteu bu daanee Balla Gaye taxaw na, maanaam Siteu bu daanee Balla Gaye buntu la.
Siteu, li ma la wax nii, utal big nga bind: Siteu bu paree ci Balla Gaye, bu bërewaatee fii ci àdduna bi, Ama Baldé la. Man maa leen jox conseil woowu.
Ah.
Waaw, Siteu, xoolal, bu paree ci Balla Gaye, su bërewaatee, Ama Baldé lay bëreel. Ama Baldé bu sëggaatee fii ci arène bi,
Siteu la bëreel.
Su paree ci kële Rëg-rëg, su bërewaatee, Siteu la bëreel. Man maa la wax lii, li ma la wax nii, xoolal, utal foo ko xoos, xam-xam laay wax ak yow.
Jeex na moom kay, moom vidéo yaa ngi ci biir moom.
Kon jeex na.
Aja, léegi looy tàggatoo ak mbokk yi?
Waaw, di gërëm sénégalais yëpp, di la gërëm yow tamit.
Merci.
Parce que wax dëgg Yàlla kontaan naa si yow, ndax heure boo fi ñëwee di nga ma wër ba gis ma.
Ah, loolu am na.
Nga ñëw toog ñu pelloo. La tax nga di ma wër rek, yow yaa ko xam.
Ah, dëgg la.
Yàlla na la Yàlla defal jàmm ak salaam.
Jaajëf.
Mais daal ma waxaat encore ci supporters yi rek. Nañ xam ni mbër yi ku ci gañee sa kër yaay ngay yóbbu ak sa kër baay, tabax seeni kër. Yow mi nga xamante ni doo mbër, supporter kese nga, demal nga jéem a wut loo def. La ngay def mooy fexeel am ba li mbër mi am ci li ngay yëngu yow. Mais ne fii di kojaateeg di jël yëfu jàmbur ak di jaay affaire yooyu yëpp amul njariñ. Nit ki du liggéey ba pare nga ñëw di ko sàcc. Nit da ngay dem nga dem liggéeyi.
Dëgg la.
Te mbër yi ñoo ko jarul sax. Yeewu leen supporter yi te Yàlla tax. Maa leen dàq supporter fop, mais damaa yeewu, du ma xeexal mbër, du ma sàccal mbër, du ma kojal kenn mbër, du ma ko def. Barki Serigne Touba, du ma ko def.
Rawal.
Di gërëm tamit Baye Abdou Karim, di bërëm tamit maam Thierno Birahim.
Ndaamal daaru, waa ju baax ji.
Xale yu góor yi.
Ah.
Maam Thierno Ndaamal Daaru, kooku kenn du moom.
Sas nañu ñun ñëpp de.
Yàlla na daje ngërëm ak Serigne Touba.
Barke Serigne Touba.
Kenn du yow. Man maa kontaan ci maam Thierno, ndax yow boo tiimee jaamu Yàlla yi ndaw yi, da nga leen di wax la gën, li gën ci ñoom.
Dëgg rek de.
Jayoo ci kenn.
Waaw.
Waaw, bu sëriñ sépp meloon ni yow maam Thierno, bilaay walaay dëkk bi dina changé. Jërëjëf maam Thierno, man gëm naa la lool maam Thierno Birahim.
Jaajëf.
Di kontaan.